Amadou Moustapha Guèye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Amadou Moustapha Guèye, nga bokk ci front bu bees bi di Force Alternative, ngeen lancé ko. Exactement lan moo ko tax a jóg, Amadou Moustapha Guèye?
Waaw, Front bi nag, li nga xam ne mooy catalyseur jógam tey mooy cette loi scélérate la nga xam ne mooy loi bu bon boobu nga xam ne moom la ñu bëgg dugal Assemblée nationale pour mu nekk benn façon boo xam ne noonu la ñu bëgg maanaam interpréter ni ñuy doxalee loolu ñuy wax abrogation, maanaam supprimer amnistie bi pour ñi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe ak yoon, ñu war leen teg ci yoon. Ñoom ñu bëgg jël mbir mi rek def ko séddale bukki, maanaam ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñoom ñu bëgg leen indi layul politique, ñoom ay way politique lañu, donc lépp lu ñu def dañ koy jël teg ko nele, ndax waaye politique dañ doon agir en tant que politique. Mais ñeneen ñi nga xam ne maanaam am na ay rey, crime de sang yu nekk ci seen loxo, ci seen baat, ci ñoom niñ ko waxee, ñooñu ñu jël leen teg leen ci yoon. Te xam nañ ni loolu mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey. Parce que ñi nga xam ni ñoo woote ni ñëw leen, génn leen ci mbedd mi, ngeen dem rey seen bopp, ngeen dem dee, tey fu nekk nii mortal combat la. Ak ñeneen ñi nga xam ne dañu ñëw dugg ci këru ay jaambur di ka taal, ak ñeneen ñoo xam ne dañu dugg ci ay butigu jaambur di sàcc, di jël alalu jaambur, di yàq alalu jaambur, ñooñu ñu jël leen teg leen, non seulement fay leen xaalis, mais jël leen teg leen na leen yéen seen yoon nekku ci. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy amee kaaraange réew mi, nga xam ne yoon moo leen solal tenue, jox leen mission pour ñu sàmm kaaraange réew mi, ñooñu nag nga bëgg jëflanteeg ñoom. Waaw, loolu nag lu nit mënul accepter la, lu xel mënul nangu la. Waaw, looloo tax ñu jóg tey ni loi boobu du jàll. Loi boobu du jàll.
Mais lan ngeen fas yéenee def exactement pour affaire bi bañ a jàll, Amadou?
Waaw, comme ni ñu commencé def nii rek tey ñu ngi nii jóge ci ambassade États-Unis, déposé fa benn demande, benn lettre d'explication boo xam ni seen chancellerie ñu ngi wër nag chancellerie yi nekk ci dëkk ci réew mi yëpp pour dem ak ñi nga xam organisation des droits de l'homme yi fi nekk, bu ci nekk ñu dem ci ñoom daal di leen effectivement jébbal benn bataaxal boo xam ni danañu bataaxal boo xam ni dana expliquer daal mbir mi ba ñoom ñu xam affaire bi nu mu demee.
Mais yéen amoo leen majorité, xam ngeen ni nguur gi ñoom ñoo am majorité, lu ñu bëgg dafay jàll assemblée.
Waaw, li ci def nag
Est-ce que aussi nekkul ni da ngeen koy xeex ni pour la forme kese?
Waaw, xam nga le 23 juin, le 23 juin Ablaye Wade moo amoon majorité à l'Assemblée nationale wala déet? Waaw, mais est-ce que loi boobu moom le quart bloquant boobu mu bëggoon dugal mujj na dugg? Ah, réew dafa opposition moo ko yore ak pouvoir. Pouvoir day diriger, opposition di opposé wu. Ñun li ñuy def suñu devoir la. Suñu gisee loo xam ne jaaduwul réew mi ci réew mi, baaxul ci réew mi, dañ ci xar suñu tànk tubéy taxaw ci. Ba luñ ci am ñu jël, ñu xam ne noonu la demee. Au moins ñu xam ne ñun wàccoon nañu ak suñu responsabilité, assumé nañ ko pleinement.
D'accord.
Mbir mi yëpp loolu la. Ah.
Léegi tey président Diomaye am at ci boppu réew mi, ay fan rek moo ci des. Bilan bi baax naam baaxul?
Ah, bilan bi kat da nga xam naa ne da nga di journaliste di laajte rek ndax bilan bi baax na, waaye yow sa bopp sax xam nga ni bilan bi baaxul. Ndax bilan boo xam ne mënuñ ci wax lu weesu jàpp nañu ay doomu aadama yi lu ëpp nombre weer yi mu toog ci réew mi, jàpp nañ ci ay doomu aadama pour ay délit d'opinion, pour ñoo xam ne dañu taxawoon ni article 80 bi tax ñu jàpp nit ci délit d'opinion, nga xam ne maanaam dafa jalgati wala dafa tooñ président de la République sax dañ koy dindi. Ñoom pendant 12 at wala ñett ñu taxaw di ko campagne di ko wax. Tey ñu ñëw, amaguñ fi at, jàpp nañ ci lu ëpp 13 personnes wala 14 personnes ci ay délit d'opinion. Boo ko seetee ci loolu, nga xool sur le plan diplomatique Sénégal tey ni mu wàccee ci suuf, nga xam ni dëkk yi nga xam ne sax ñun ñoo leen nekkoon seen senior, léegi dëkk yooyu ñun ñooy seen ñoo cadet lañ fa. Ñoom ñoo ñuy conseiller wala duñu wax, nga xam ne dellu nañu ginnaaw. Ak xoolal récemment rek sur le plan sportif ni mu demee, ni ñu wàccee, te day gën a yokku, day gën a dem ginnaaw. Sur le plan économique, yéen ngeen gis ko ni mu demee, njëg yi yokku, ñuy dàq nit ñi ci seen liggéeyukaay, ñii ñuy fas yéene wàññi seen salaire, wax ni réew mi dafa paan, réew mi mënul dem. Taxaw président de la République lui-même mu taxaw janoog àddina si yëpp, wan leen ni dafa bloqué dëkk bi, fu nekk nii amatuñu benn marge bu nga xam ne mën nañ ci avancer et cetera. Loolu day wane ni effectivement maanaam dëkk bi dafa taggatémbe quoi.
D'accord.
Voilà.
Mansour Faye tere nañ ko mu génn réew mi, noo ko gisee?
Waaw, man loolu nag ànduma ci quoi, ànduma ci parce que li tax ànduma ci mooy su Fekkoon par exemple Mansour Faye dafa am benn këyit boo xam ne dañ ko jox pour lu signifier que ne yow mii dafa am dossier boo am fii ci réew mi boo xam ni dañ la am lu ñu la ci joxoñ, waroo génn réew mi. Bu boobaa ñun duñu taxaw mukk naan lu tax Mansour Faye génnul réew mi, lu tax bàyyiwuñ ko mu génn. Mais dafa amul benn dossier boo xam ni jox nañ ko moom ci boppam, ne ko avertir ko ni ko bul génn réew mi. Boole ci encore gisuñu benn rapport boo xam ni des corps de contrôle bu ko épinglé. Donc jàpp nañ ni loolu acharnement la, c'est une façon, c'est la voilà, c'est l'expression de la victoire des comment dirais-je, de la justice des vainqueurs, c'est tout. Voilà.
D'accord. Fi ñu toll nii aussi ñu jëm si yëkkate immunité parlementaire bu député maire de Louga Moustapha Diop, aussi ñu koy tudd si coowal Tabaski Ngom boobu, affaire 700 millions de francs CFA. Noo ko gisee?
Waaw, man kaw loolu nag dama koy dégg nii rek, awma ci amaguma ci benn firnde. Firnde bu leer bu war a mën a tax ma prononcé wu. Xaw ma lan lañ koy reproché. Déggoon naa daal ñu ni am na soxla soxla bi, maanaam dañ ko jàpp. Te soxla si ci développement wu njàpp boobu, joxoñ na ci waa ji ni moom la jox xaalis wala yu demee noonu. Donc jusqu'à quel point c'est vrai ou c'est pas vrai, gorewu ma ci, moo tax mënuma ci prononcé wu.
Jërëjëf Amadou Moustapha Guèye, maa ngi lay remercier bu baax a baax. May fàttali ne yaa ngi bokk ci nouveau front force alternative bi nga xam ne opposition bi moo ko daal di teg ngir contrecarrer projet de loi d'amnistie bi nga xamante ni moom la député Amadou Ba bu Pastef dugal ci Assemblée nationale bu Sénégal. Jërëjëf.